Waaw, fii Gambie la, Serekunda. Te da ngay gis li asiatique yi di def fii. Ba léegi suñu gouvernement yi tal yor seen làmmiñ ñu rëy di wax rek, mais ba léegi ñu ngi dagg suñu garab yi. Xoolal lii ngay gis nii yëpp, ay bant xay la. Xay bi la ñuy dagg di stocké fii, di scier, di yóbbu. Amul benn garab buñ bàyyi, garab bu ndaw, bu mag, yëpp la ñuy jël. Xoolal dépôt bi, xoolal dépôt bi. Yow soo xamee bant, soo fi ñëwee sa àdduna day tukki, dootoo bëggati dara si àdduna. Xool image bu ñaaw bii. Ñan ñoo koy def? Ay Indien, ay Indien ñoo installé fii, ànd ak gouvernement Gambie, di dugg si suñu forêt yi, parce que Gambie amul garab, di dugg si suñu forêt yi, di sàcc suñu bant yi, di indi fii di scier. Lan lañ koy def? Suñu paree tekk seen conteneur, yóbbu seeni réew. Ñun ñu nekk fii di wax rek. Suñu gouvernement yi amuñu benn fayda si jiite gi ñu jiite réew yi, muy gouvernement Gambie, muy gouvernement Sénégal. Yaa ngi gis lii yëpp ay xay la yoo xam ne dañ koy dagg si Sénégal ak ay dimbu. Suñu ñëwee xar ko, def si conteneur yi, yóbbu. Suñu gouvernement yi toog di mbalali rek. Voilà, mu ngi nii, mu ngi nii si réew moo xam ne amul dara, pays sous-développé yu mel ni Sénégal ak Gambie. Voilà, nii la ñuy dundee. C'est ça, yéen a ko gisee seen bopp. Merci.